Yi safoo Bëri Bagage TV, rawatina saa su ne yéen ñi koy bàyyi xel. Tey Bëri Bagage TV mi ngi fii Rufisque, ñu nekk fii Darou Rahmane, première bayal, ñu nekk Arène Ngéwél, ñu fekk fi tey ASC bi nga xamante ne moom mooy ASC Lion gi bu Darou Rahmane, première bayal. Tey ma ànd ci ki nga xamante ne moom mooy Samba, féete ci wàllum caméra bi. Aïcha Samba, man ak yow, man ak moom léegi léegi lay doon Bëri Bagage, indil leen ak yeneen bagage. Ko waxee ba tey, yéen a ngi woy di desandi fii ci Bëri Bagage TV. Ñu nekk tey fii ci Darou Rahmane, première bayal, nekk fii Arrêt Ngéwél, fekk fi ASC Lion. Ñu taxaw ak ki nga xamante ne moom mooy seen coach. Ah sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tey waa Bëri Bagage TV ñëw tey fekk leen fii ci Darou Rahmane. Yow nga nekk ki nga xam ne moom mooy coach xale yi di Lion gi fii ci Arrêt Ngéwél. Tur bi?
Maa ngi tudd Xamadi Mbaalo.
Xamadi, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum waa Bëri Bagage TV, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi nuyu ku nekk si turam ak santam. En fait, maa ngi tudd Xamadi Mbaalo, ñu yebal ma pour ma ñëw xool si xale yi.
Mais Amady, tey ma ñëw fekk la fii, nga yow ngay coach xale yi dimanche bi, mu mel ni tey da ngeen fi amal entraînement, mais est-ce que xale yi neex na ñoo coach?
Waaw, xale yi moom, macha Allah, yomb na trop trop trop, parce que nekkuñu ñoo xamante ne nii ñii concurrence lañ. Dañoo ñëw jox respect seeni mag, moo tax dañoo neex a waxal trop sax, macha Allah.
Ñu gis ne aussi également tey jii bi tournoi bi commencé ba tey ak temps yi, ku ne xam na ne mbas bi am ci dëkk bi, coronavirus bi, est-ce que yomb na ak mbas bi, comme tey jii mesure barrière yi yéen a ngi koy respecté wala?
Waaw, parce que instant bi moom, ku ne dëkk bi nu muy doxee yomb na, daa fekk da nga kenn xamul daal nuñ ko mën a tuddee, parce que li dal nii suñu kaw neexul. Bien vrai que ni métti na trop trop, mais dañuy sant Yàlla rek, comme suñu borom moo ko indi. Mais lu ñu war a def yëpp ñu ngi koy def, parce que ñii mënuñu di daw di takk ay masque, mais ku si nekk yor nga sa masque, te booy ñibbi tamit respect bi nga war a warloo nit ñi di nga ko def.
Mais est-ce que tamit comme tournoi bi mu commencé ba tey, mës nga am ay jafe-jafe ak xale yi, wala ñoom xale yi ñu am jafe-jafe ci biir tournoi bi ak yeneen équipe yi wala?
Non, parce que li tax mu neex, Darou Rahmane la. Darou Rahmane ñëpp a xamante, macha Allah. Bien vrai que ni yaatu na trop, mais jeunesse bi ñëpp xamante nañ, parce que ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, mais dañoo bëgg sport, surtout suñu équipe bu mag bi dañ koo bëgg trop. Kon donc ñoom ñooy ànd dem wuti ndam. Kon donc duñ leen boole loo xamante ne pour gën a naatal koñ bi la ñuy xeex seen biir. Kon donc loolu moom, côté boobu moom, macha Allah, am na ay match yoo xam ne sax fekkee ma ko, mais da ngay boo génnee sa xel day dal, parce que da ngay xam ñi nga yor, te da ngay xam tamit ñi ñuy fekk ni ñu mel.
Mais également aussi gis nañ ne final bi dimanche prochain la, incha Allah. Tey ñoom ñu nekk fii di def entraînement, ana tey boo leen di wax ñoom xale yi ak final bi, lan nga leen di conseillé?
Waaw, amoon man yaakaar na wàccoon nañ ak man ak ñi ma fi yebal, parce que ñoo xamante ne heure bi nga leen jox, avant heure boobu agsi nañ toog di xaar. Kon donc ñi li warloo ak yow ñu ngi koy def. Li des mooy dimanche Yàlla may ñu ndam. Te ñi ñuy dajeel tamit nekkuñu ay ennemis, ñu nax ñoom ñoo bokk même koñ. Ab tournoi bu ndaw rek moo ñu boole, loo xam ne ab plaisir la rek, ñu joué ko, après mu jeex. Bu ñu paree ñoom ñooy àndaat. Ñi ñuy footballal final, am na ñoo xam dañuy ñëw fii, ñi nekk fii tamit am na ñoo xam dañuy dem foofu. Am na sax ñoo xam ne mën nañ seexal leneen lu dul football. Kon donc jàmm rek a fay am.
Aïcha Amady, sa dernier mot lan la?
Waaw, dernier mot bi mooy di leen santaat rek, le fait que ngeen déplacé wu ñëw. Xam nga sama caméraman ak yow mi di ma introsé, di leen santaat bu baax ak dëkkandoo yi tamit, parce que neexul dimanche ñëpp war a noppalu nga leen di déranger. Kon donc ñu ngi leen di jéggaluwaat ñoom ñëpp.
Di leen wax ñu ñaanal ñu aussi tamit lii ñu bëgg muy ndam, xam nga, suñu borom defaral ñu ko.
Ci mbokk yi, ba tey ngeen di wéy di desandi ak waa Lion gi fii ci Darou Rahmane première bayal. Ñu taxaw ak seen benn njiit, moom it nee naa la ñiy coacher xale yi ci la bokk. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi?
Astou Sy.
Asu, tey ma ñëw fii Darou Rahmane, fekk fi xale yi Lion gi bu Darou Rahmane. Mu mel ni kon yow ci njiit gi nga bokk. Tey xale yi nekk fii di def entraînement bu am solo. Asu, coacher ay xale, est-ce que yomb na?
Yomb na, yombul, puisque booy coacher tey ñoo xamante ni dañ lay déggal, day yomb si yow. Tey jii bu fekkoon da ngay coacher ñoo xamante ni dégguñu la, si lay gën a métti. En plus booy dañ nekk ay xale yu baax, yu yaru, yoo xamante ni ñeme nañ entraînement, bëgg nañ li ñuy def, te chaque jour dañuy déglu consigne. Mën naa ni loolu noonu nekk loo xamante ni lu jafe lay doon.
Tey comme li nga wax, xale yi ñu neex a nekkal lañ, ñu neex a liggéeyal lañ également. Est-ce que dajale ay doomu jàmbur ak ku ne xam na ne temps yi mbas bi xew ci dëkk bi, couvre-feu bi ak coronavirus bi, yàqalu leen dara dara ci seen liggéey?
Waaw, si, yàq nañ dara kay, parce que rassemblement bi souvent dañ koy bañ, mais comme nii yaakaar naa ni xaw nañ bàyyi côté sport bi pour ñu xaw a développer sport bi quoi. Mais comme nii booy ñoom dinañ entraîner su nekk individuel pour mën a atteindre suñu objectif, final bi ñu mun ko jël quoi.
Mais est-ce que également yéen na ngi respecté li nga xam ne moom mooy mesure barrière?
Waaw, bien sûr, ñu ngi koy respecté bu baax.
Mais comme tey jii, comme njiitu réew bi dafa tere li nga xam ne moom mooy dajaloo yeeg yooyu, est-ce que tamit loo leen des fois doo leen bëgg a def ay réunion genre yu demee noonu, ngeen mu yàq am lu mu leen yàqal wala?
Bien sûr, tey li muy yàq bëri na bu baax kay, li muy yàq bëri na bu baax. Ñun daal li ñuy ñaan Yàlla mooy mbas mi gaaw jóge fi, ku si nekk dellu si activité. Loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi.
Mais tey jii nga coaché ay xale, tey tournoi bi ku ne xam na ne yàgg na yàggul, Yàlla dogal ñoom tey ñu de ñuy préparé waaj li nga xam ne moom mooy final gi. Tey jii loolu ana lan la def ci yow?
Kontaan la si am loolu kay. Kuy coaché nit, di coaché équipe ba mu dem final, da ngay def lu dul kontaan, ñaan Yàlla ñoom ñu jël final bi. Loolu rek lañ leen di ñaanal Yàlla, parce que gëm naa ne ñoom dinañ ko jël incha Allah, parce que liggéey nañ ko te en plus ñoom dañoo yaru, ñoo xamante ni dañuy déglu ay conseils, bëgg nañ tamit li ñuy def. Côté boobu moom kenn tiitu si incha Allah.
Ñu fekk fi aussi koo xamante ne suñu naataango la, moom war xam naa ne war ngeen ko xàmmee, mi ki nga xam ne moom mooy Ousmane borom Darou Rahmane. Ay Ousmane.
Waaw, ñu ngi lay fay si sa Amina. Si loo nekk, yaa ngi am jàmm? Naka mu gëj naa laa gis, lépp cool.
Maa ngi sant bu baax Moussa Ousmane. Tey dañoo ñëw fii ah sa koñ. Mën naa ne tey Bari Bagage dalaa fekk fii Darou Rahmane. Tey ñu fekk fii xale yu am jom, ah Lion gi bu Darou Rahmane seen ASC. Tey ana tey comme xale yi, tey tournoi bi mu commencé ba tey ñu ñëw tey dara desul lu dul final gi noonu la, ana loolu nan nga ko gisee?
Waa si sa Amina, loolu boo ma ci laajee dama ci sawar tontu, parce que xale yi ay jàmbaar lañ, ñu nangoo entraînement, gëm seen bopp. Maanaam gëm-gëm rek boo ko amee, maanaam lépp loo song rek da nga koy daan. Te booy boo leen xoolee xam ne am nañ ambition ci li ñuy def, parce que nekkul loo xamante ne dañ ko for, maanaam dañ ko liggéey, xam nga, jàng ko, xam nga, mu doon loo xamante tamit fierté la ci Darou Rahmane bu ñëwee Darou Rahmane, parce que li olof di wax naan picc bu ni ñu ko waxee, picc bu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali bokkam. Booy dañoo juddoo ci tàgg, parce que booy seen i grand rek ñoo fi nekkoon di def loo xamante ne nii lu am solo la, xam nga, di toj. Kon donc ñoom bu ñu ñëwee toj rek, bettu man bettu ma quoi, sérieusement.
Maanaam kon yow bu ñu la déggee, yow assuré nga ne ñoom ASC Lion gi dañuy jël final bi incha Allah.
Waaw, incha Allah. Man damay ñaan ñoom ñu jël ko quoi, parce que nit ki moom benn instant bi nii mën naa wax ni ñaan ngay def suñu borom mu may la. Te booy maanaam ndorteel bi ñu dooree ba léegi, gis naa ni wax dëgg Yàlla niñ ko dooree nii, buñ ko dakkulee li ñu def nii, buñ ko dakkulee Yàlla may leen ndam quoi. Te parce que mën naa wax ni boo xoolee l'ASC Déggo bu Daaru Rahman, ñoom benn instant bi nii fi la ñu dëkk.
Muy équipe boo xamante ne nii équipe bu mag la. Ba pare benn instant bi nii, xam nga, ñoom ñu doon ñoo xamante ne ay roy, waaye ñoom dañuy roy ASC Darou Rahman. Kon donc ñoom bu fekkee benn instant bi nii dañuy ñëw nekk seen ginnaaw, loolu dina doon loo xamante ne nii man daf may neex trop. Di leen ñaanal nag ñu jël seen coupe bi nga xamante ne nii moom moo tax ñu ciy rayante boobu ba léegi. Maa ngi leen di ñaanal ñu jël ko. En plus tamit di wax ni ñun ñu ngi seen ginnaaw quoi, parce que seen i grand rek lañ fi nekkal ba pare jiital leen. Ku ci mel ni, comment dirais-je, Hamadi, mu doon tamit xale bu neex a bokkal ci ndab, mu doon xale boo xamante ne ni jàmbaar la trop ci li muy def. Sérieusement parler, maa ngi koy remercier ci li mu nekk quoi.
Ñu gën ko xam ci ki nga xam ne moom mooy Lamine, di doomu Darou Rahman. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Lamine, tey waa Bari Bagage TV ñëw fekk la fi yaag sa équipe. Yow nga nekk ki nga xam ne moom mooy yaay capitaine équipe bi. Tey ana tournoi bi, nan ngeen ko dundee?
Waaw, dolli sant Yàlla bu baax bañ demee final, ndax lu ñëpp bokk, ñun ñu góorgóorlu ba dem si final, dañuy dolli sant Yàlla bu baax. Di boole yar ak teggin tamit ak football ak jom moo ñu indi fii ñu yegg si tey, parce que bu fekkoon lu ñàkk a fayda wala leneen, xëy na duñ yegg si fii. Mais ginnaaw ba ñu Yàlla jàppale ba ñëw fii, ñu ngi dolli sant Yàlla bu baax ak waa koñ bi, gars yi jàpp si tournoi bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax.
Mais tey ana Lamine, yow ban poste ngay football ci Lion gi?
Waaw, man attaque laay joué.
Yaa ngi attaque nga nekk.
Maa ngi attaque, waaw.
Mais tey jii tournoi bi mu commencé ba tey, Lion gi amu ci benn jafe-jafe wala tey jii ak mbas mi?
Non, sant nañ Yàlla bu baax, commencé nañ ko si jàmm ba fi ñu toll nii tamit. Waaw, ñu ngi dolli sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, gars yi yëpp ñëw nañ, amuñu benn problème, benn jafe-jafe amuñu ko. Football nañ lépp si jàmm ak salaam ak yar ak teggin, coow ñoo kenn. Football nañ si fair play ba fi ñu toll nii daal, di ñaan mu continuer bu baax.
Kon depuis tournoi bi mu commencé ba tey ak Lion gi musul am ak beneen équipe comme problème wala jafe-jafe ci biir tournoi bi?
Non, Lion gi moom sans tournoi sax ñoom amuñu problème boobu quoi. Ñoom esprit fair play moo nekk seen bopp. Ñoom fu ñuy footballé moom xamuñu coow, football lañ xam, gagné dem ñibbi, te loolu moo fi nekk nii, te loolu la ñuy indi tamit si final bi bu soobee Yàlla.
Mais aussi di football nekk ak say moroomu équipe yu bëri, Yàlla dogal nga dem fi nga xam ne moom mooy demi final, loolu ana nan nga ko dundee?
Waaw, kontaan bu baax a baax, ndax tamit yàgg nañ joué si ay tournoi, joué nañ si façon tournoi bu ne, mais bii nii bu ñu si Yàlla indee final tamit dañuy dolli sant bu baax, di tamit yokk travail bi ak liggéey bi, parce que métti woon na trop, bëri woon na ay équipe yu si bokk tamit, joué nañ ay match yu métti, mais lépp sant Yàlla ba fi ñu toll nii. Xam nga gars yëpp dañoo boole seen xol, boole kii yëpp doon benn, ba tax tey ñu am li ñu am nii. Ñoo jël meilleure attaque, jël tamit meilleure défense, ñoo ëpp lu ñu dugal si tournoi bi. Kon loolu noonu effectif moo koy maye quoi. Waaw, di sant gars yi yëpp daal.
Booy également sa gars yi, boo leen di wax, ana lan nga leen di wax?
Waaw, fi ñu tegoon suñu tànk rek ñu continuer fa teg tànk yi. Bu ñu tegoon benn yokk 10 muy 11, ñu avancé dem si kanam. Loolu rek moo fi nekk, parce que final moom benn fe kii la rek, foo la rek ak ree feet la. Kon ñu ngi woo équipe bi si fair play, ñu ñëw wane fula ak fayda, gagné dem ñibbi. Kon ni ñu gars yi xamee rek, indi ko si koñ bi fii ñu feetee ko.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, ñu ngi fii seen télévision Bari Bagage TV. Ñu ñëw fi nga xamante ne mooy quartier Koñ Dof, ñi nga xamante ne ñoo finalu si final bu rëy boobu nga xamante ne moom la waa team Bari Bagage organisé. Léegi tey ñu ñëw waa Koñ Dof seetaan si leen, ñi nga xamante ne ñoo war a finalu daje ak ñooñu nga xamante ne ñoom ñooy waa FC Lyon. Boobu final ndaw lu rëy, waa Koñ Dof ne ñoom ñoo moom ndam li, waa FC Lyon ne ñoom ñoo moom ndam li. Léegi nag waa Bari Bagage ànd ak, xam nga ñoom dañoo bari ay bagage, dugg fi nga xamante ne mooy Koñ Dof pour fa séenee jël li nga xamante ne mooy waa Koñ Dof. Noonu la ñuy présenté woo, ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi Moussa Mbaye Bari Bagage, feggoog Laay Seen. Laay Seen. Waaw, ñu ngi fii seen site internet Bari Bagage TV. Kooku nga xamante ne dafa bari bagage ba kenn dootu ko naataangale fii nga xamante ne mooy si réseau internet bi, ànd ak seen DJ bi nga xamante ne mooy DJ Biba. Waa tey du yomb. Ay ca ñu ngi nii Daar Rahman, quartier Koñ Dof, fa la waa Koñ Dof. Ay ca sama caméraman waa.
Fekk fi ki nga xamante ne mooy seen président, di sama xarit bu yàgg nag, muy Ñas. Tey ñu ñëw, président, ziar nañ la.
Copain, ñu ngi lay ziar gaayen.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax kañ.
Waa, ñu ñëw di jël muy préparé final, ñu ñëw fekk yow yaay président bi.
Waaw,
Ah président, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan ak waa FC Lyon yi nga xamante ne ñoom nga war a dajal final?
Waaw, mais maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp quoi. Di wax ne li ngeen def nii rafet na trop. Vraiment rafet na quoi. Rawatina yow mi nga xam ne sama doomu ndey nga, depuis temps boobu ba léegi ñooy ànd. Mais li gars yi def nii dafa rafet quoi. Ñun moom ku ñu xam-xam ne si sport la ñuy dund, si la ñuy dox quoi.
Loolu am na, waaw.
Moom rek lañ gëm. Boole ñu ko ak leneen quoi. Parce que tey jii tey li ngeen def dañ koy rafetlu bu baax. Bari na ay télé yi fi nekk, ay rajo yi fi ne, xam nga kenn jëlul ay responsabilité pour def ko. Kon lii dañ si profité, xam nga, santaale leen, di ñaan kii bi, xam nga, mu doon télé bu mag.
Amiin, amiin, amiin.
Boo xam ne day jëm si kanam kanam, mu jur ay télé télé, ay rajo rajo.
Amiin, amiin, amiin.
Sunu koñ bi nag, gis nga li fi am, lii moo fi am.
Foo kafre.
Foo kafre.
Gis nañ ko koñ.
C'est que surnom bi fi nekk mooy koñ dof bi rek. Mais surnom la quoi.
waaw, man moom Koñ dof bi.
Waaw, surnom la, waaw. Mais nekkul loo xamante ne ni tamit aussi, xam nga, lu ñuy dund la daal, dof googu. Kenn gënu ñoo wér. Kenn gënu ñoo gëm suñu bopp.
Dama ko lii ndax maa ngi ñëw fekk ñoom ñëpp ñu bokk kaf foo ak ree, gis nga ñu ngi nii di entraîné, ñu ñëpp ñëw wër leen.
Dëgg la, dëgg la.
En plus ñu ñëw taamu la si yow, jox la président bi. Loolu lu mu lay def, lu muy def ci yow loolu?
Fierté bu mag la si man. Dama see kontaan. Parce que ñi ngay gis bañ may fal président sax, maa ngi sama kër tëddee nelaw. Billaay wallaay, yëgaluñ ma, dañ ñëw rek na ma yow yaay président bi. Mu nekk loo xam ne dama si sant Yàlla bu baax, di leen si remercier ñoom ñëpp, samay rakkaa ngi si, xam nga, samay boy, samay grand frère, ñoom ñëpp a ngi si. Xam nga, mu doon lu nice loo xamante ne ni wax dëgg Yàlla ma koy sagoo, di ko tiitaroo, di ko doxee. Parce que boo ñëwee si koñ yàggoo fi dara, même pas 7 ans, xam nga, ñu jël cër bu rëy nii, bu rëy jox la ko. Loolu da nga koy sant Yàlla parce que am na ñoo xam ne ñoo fi jiitu te amuñu loolu, kon sant Yàlla la daal.
Est-ce que du ni nga melax booy yi?
Waaw, loolu la nag, loolu tamit si la quoi. Loolu tamit si la parce que booy yi nekk nañ ay booy yoo xamante ne nii, di nga damaa bàyyi sama liggéey tey, maa yor ay liggéey jàmbur yu bari, ñoom ñoo ma ko jaral. Ñu nekk booy yoo xamante ne, xam nga, xale bi gën bi neex a nekk mooy ko xam ne boo ko santee mu def, boo ko teree mu bàyyi.
Waaw, loolu am na.
Mais ñoom noonu lañ mel.
Loolu am na.
Respecté koñ bi yëpp. Waaw, waa Lyon moom, xam nga rek, ñoom tamit di leen xamal ne li sport la quoi.
Surtout loolu, waaw.
Waaw, surtout loolu, ñu xam ne lépp fair play la. Xam nga, fair play la quoi. Ñu ñaan Yàlla àgg si bés bi bisimilah rahmaani rahim, génn si alhamdulilah rabbil alamin, ma indi coupe bi fii féete ko.
Incha Allah.
Comme ni ma ko daan defee.
Amiin, amiin.
Miin naa ko, tàmm naa ko, xam naa yoon bi.
Kon neex na.
Dama fay jaar dem jël ko, indiwaat fii, ñun ñëpp ñu bégee.
Ay ca kon mu ngi noonu.
Avant loolu moom maa ngi remercier waa koñ bi yëpp. Maa ngi remercier ñëpp parce que dañuy jàppale booy yi. Muy maire yi di paa yi, ñoom ñëpp seen dërëm, xam nga, dañ koy jël di ko dugal si équipe bi.
Macha Allah.
Am na ñu bari sax dañ naan ñii ban politicien moo leen di financé.
Fekk waa koñ bi la.
Fekk yëpp koñ bi la, kenn jàppale ñu. Ñun ñooy dem ak suñu man-man.
Yàlla bu yaakaar.
Xam nga, di ñaanal télé bi tamit, Yàlla na doon télé bu mag a mag a mag, mu jur ay télé.
Bari Bagage TV.
Waaw, Bari Bagage TV, gis naa loolu, yow sama doomu ndey tamit.
Noonu la demee. Ñu ñëw fekk fi seen président. Waaw, fekk doomu ndeyam Cheikh Tidiane Gueye. Cheikh Tidiane Gueye, nooy pré final bi?
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, waa Bari Bagage TV. Ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di ñaan Yàlla seen télé bii nii egg fu kawe kawe, fu kawe seen njortu. Li ngeen def nii dafa rafet quoi, parce que ñun suñu koñ lañ am, koñ dof lañ am. Malgré tur bi xaw na bizarre, mais jikko yi nekkul fo nekkul jikko dof, comprendre nga? Dañoo am fulla ak fayda, am personnalité, am taxawaay. Am na sax yeneen coupe yu nekk si biir. Am na yeneen.
Daa mel ni miin nañ ko de.
Miin nañ ko, waaw.
Ah, ay ca kon.
Yoon bi quoi, parce que gis nga lébu bi nga xam ne dafa am taalam di napp ji, di dundal njabootam. Moom su fekkee géej gi am na jën xam na, su géej gi amul jën xam na. Bu ngelawee day toog xaar, bu géej gi neexee mu dem, xam nga, napp ji, comprendre nga? Ñun noonu lañ mel ci ak dañu xam yoon bi bu baax a baax, xam, waaw, xam fi ñuy jaar pour jël ko. Mais macha Allah, booy am nañ taxawaay, pare nañ, te dañoo nekk équipe boo xam ne tournoi bu ñu bokk, zone biñ ko bokkal yëpp dañuy bëgg ñun ñu dem final. Li ko waral mooy suñu jom ak suñu fulla ak suñu fayda ak suñu mobilisation. Te promoteur bi tëgg làmb bu sañoon boo ñu bu tëggalee mbër mi làmb, làmb ji day fees, day am. Moom la ñu Yàlla may, alhamdulilah. Final bi ñu doon football barki Demba Ndiaye, macha Allah, suñu kër yi nee naa bu fi sàcc duggoon mën na raafal kër yëpp. Kenn desu fi, kenn desu fi, bañ naan lii wóorul.
Xam nga am yeneen koñ yoo xam ne nit ñi dañ fay duggee di ñëw si, di ñëw di seetaan si waa Koñ Dof. Kon Koñ Dof dafa xew, macha Allah. Comprendre nga? Nee naa leen ci kanam tuuti kuy tëgg tournoi daf ñuy jox subvention ba pare fay ñu xaalis ñu doog a jouer. Yàlla xam na loolu parce que ñun la Yàlla def ñu xew. Dañu mën football ba pare am public ba nit ñi bëgg ñu. Te comprendre ñi ngi préparé, ñi ngi ci préparation yu méttee méttee instant yi nii. Joueurs yaa ngi entraîné, supporters yi ñi ngi waxtaan, def ay réunion. Non violence incha Allah. Dañuy ñëw football ci fair play. Booy chaque jour seen wax mooy non violence. Même ñee bu ñu indee leneen loo xam niruwul fair play, ñun duñ leen ca fekk, duñ ca ànd ak ñoom. Comprendre nga? Président chaque jour loolu la ñuy waxtaan man ak moom ak adjoint Daouda Ngom, mais mooy adjoint président. Comprendre nga? Nekk moom tamit ku baax koo xam day taxaw booy xam nga ñoo si gën a yaafus, mais booy ñoom ñëpp a jàmbaar. Gis nga même xale yii nii sax xoolal dañuy ñëw terrain, xale yu jàmbaar lañ. Ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu ñu ci bis bi incha Allah. Soriwul quoi, le 17 di dimanche incha Allah, terrain Darou Rahman. Ñu ñëw indi mobilisation, teel a ñëw terrain, ah teel a tàggoog ñoom, parce que bu ñu guddee ñëw rek fête bi day xaw a guddee. Te incha Allah podium bii nii moom la ñu war a yëkkati ci kaw, waaw, foofu la ñuy teg coupe yi incha Allah pour mën a def fête bi. Comprendre nga? Ñee nag ñu ñaan leen Yàlla beneen yoon Yàlla may leen leneen.
Ay ci Daouda, ziar nañ.
Ziar bu wér. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu wér, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi koy waajal comme ni ñu ko daan waajalee ni ñu doon fubalee final rek. Yaakaar naa ne final moom du gan ci ñun, dañ ko miis quoi, wax dëgg Yàlla.
Loolu laa dégg gars yi wax ko daal.
Waaw, noonu la demee, dañ ko miis bu baax a baax. Soo gisee tey jii nag ñu lu waral lii yëpp, fooloon nañ fi bii final bi passé, ñu def terrain lu doy waar, te bëgg nañ bu soobee Yàlla final bi gën a yéeme final boobu, parce que yéene yi mi ngi fi, gëm-gëm bi mi ngi fi, xam-xam bi mi ngi fi, doole ji mi ngi fi. Booy yi nag gaa ñi ngi seen ginnaaw, ñoom ñoo ñu wan lu tax ñu jàppale leen. Ñun nag wax dëgg Yàlla dañuy tur Koñ Dof bi nag tur la rek, Koñ Dof bi tur la kese. Gaa ñun sequñoo keneen leneen lu dul jàmm. Waaw, soo gisee ne nit ñu bëgg ñu, xamal ne am jàmm moo tax nit ñu bëgg ñu. Mais nag am na loo xamante ne mënul ñàkk. Mais daal booy ma leen di ñaaxaar rek, di leen xamal ne leen carrément ñun ñi ngi seen ginnaaw jusqu'au bout, ba fépp fu ñu mënti dem rek ñun ñu ngi seen ginnaaw. Di leen ñaanal ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Waaw, ñu ngi leen di ziar di rafetlu. Waaw, boo xoolee koñ bi mu demee nii, waaw, booy moom ay ndaw lañ rek, xam nga, ñun dañ ne seen ginnaaw, xam nga, di leen taxaw, di leen jàppale, xam nga. Xam na ne instant toll nii maam booy xool newtaan amatul, lii moo fi am quoi. Kii tey waaw lii kii def lu rafet lii, xam nga, dañ koy jàppale, xam nga, te Yàlla tax. Barke Serigne, non, borom baax la, borom baax la, borom baax la, bilaa wala, xam nga. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, waaw, di leen bégee nag, waaw, ne booy moom nan jàpp bu baax a baax, xam nga, bés baax, xam nga, ñëw daje teere, xam nga, indi mbooloo yëngal, def niñ daan def rek, jël coupe bi ñibbeeg jàmmam, bañ a am coow quoi. Waaw, bu soobee Yàlla moom yooyu dañ ko siy bañ sax, bu soobee Yàlla, waaw, non, dañ koy bañ. Billaahi wallaahi wa taala, comme ni ngeen ñu taxawee nii, bu soobee nañ wax ak ndaw ñi, xam nga, loolu bañ a am si koñ bi, bañ a am sax teere, ndax Moussa Mbaye ñoom moom yàgg nañ. Waaw, moom lu mënta def rek dañ koy taxaw, ndax fële fii benn la. Waaw, Koñ Dof moom maanaam tur la nii rek pour mu neex, pour mu neex, mais lépp ASC Déggo.
Après lépp c'est Déggo kii gañ.
Lépp waaw moom la, lépp moom la, xam nga, mais dañuy neexal nii rek, mais bu soobee Yàlla moom dinañ ko dóor gañe ko indi ko bi fii day yëngu moom.
Coach baa ngi nii, ki nga xamante ne moom mooy coach Koñ Dof. Waa supporter yi xanaa da ngeen sedd, yëngal leen balaa coach di wax. Koñ Dof, Koñ Dof, Koñ Dof, Koñ Dof, Koñ Dof, Koñ Dof. Coach, ziar nañ la.
Ay delloo siyaar bu baax.
Ci loo ne?
Di béggewaat bu baax a baax.
Coach, ñu ñëw fekk sa équipe bi ngeen di préparé wu final li nga xamante ne moom mooy final bi. Noo tàggatee xale yi?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim. Di sant Yàlla bu baax. Di sant tamit waa koñ bi, ndax parce que amaana jàpp naa ne ñun lii ñu am nii yombul, ndax parce que koñ bi neex na neex goo xamante ne li fi nekk mënuñu ko wax kenn. Amaana nag maanaam suñu tur moo doy waar, ku dégg dof gi rek da ngay yaakaar ne ci jikko yi la, mais dañuy sant bu baax rek, ndax parce que li ko dalee si président bi maax moom ñoo fowandoo, Bokkaat koñ bi di Daouda Ngom, grand frère yi nekk si koñ bi yëpp.
Sama xarit.
Tey suñuy rakk lañ nekkal, mais jàpp nañ ne xale yi nii lu ñu leen wax suba ba ngoon moom la ñuy def. Kon benn instant yi booy yi nii ñun mënuñu leen fay. Li waral lii nag yaakaar naa ne ñoom ñoo ko wane, mais avant tout ñun suñuy soxna dañ ñu jàppale de, ñun ñu yor booy yi. Ndax parce que suba ngoon guddeeg bëccëg lu booy yi woote Dañuy bàyyi suñuy kër président bi, man Tafa Daouda Ngom ñëw si ñoom. Terewul suñuy soxna dañuy comprendre, ndax dañuy xam ne ñun demuñu si suñu morom, mais li ñu dem ñoom ñooñu si jàppale ba ñun ñu mën a dem. Kon sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax.